Patriote yi, maa leen di bégg bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Jumaa mubarak.
Naby Vision.
Maimouna Faye, Maimouna Ndour Faye, booy gëm leen suñu borom. Seen wax ju bari ji jëpp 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 mun leen a fexe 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 ba du ngeen fay bor yi. Gis nga, bëgg leen réew mi te ne leen maanaam na leen réew mi jaral. Macky Sall xaalis bi mu leen baal moomu ko. Gis nañ la yaa ngi TFM ngay fen rek di dajale xaalis bi, di ngeen ko fay. Gis nga, même gouvernement bi, bis bu ngeen waxee wax ba mu baal leen ko, ñun ñooy dal seen kaw, waruñu leen koo baal. Fay leen xaalis bi, fay leen xaalis bi. Macky Sall lim leen baal moomu ko, ay saytaane ngeen. Fay leen xaalis bi, bu leen fontoo nit ñi, bu leen fontoo sénégalais yi. Gouvernement bu bees bi ba mu fi nekkee ba léegi ngeen di dal seen kaw guddi ak bëccëg, du ngeen leen waxal lu baax. Pour lan ñu laal ne da ngeen di fay xaalis bi, kenn ku nekk wadit dal. Ndaw soosu noonu Faatu Ndey Faatu la xawma ki nekk seen TV, saltewaayam boobu muy bari wax ak bañam yu ñaaw. Il faut ngeen respecter sénégalais yi. Dañuy wax nag naan ay xam nga ay journaliste kenn du ko lan mooy tax journaliste bu wàccee yoon duñ ko tëj, wala journaliste du nit, journaliste da dul nit. Jamono bi ñuy teg fii Seydina Ousmane ak Bassirou Diomaye Faye, teg leen injustice totale ba tëj leen. Yéen ñëpp yéen a ngi fi woon di invité waa APR, ñu ñuy ñaal guddi ak bëccëg, ñu tenir gëmmu xeex bi, xeex ba gañe ko. Lépp lu ngeen lekk lu nga xamante ne dëkk bi moo ko moom, di ngeen ko génn far la force. Dañuy teg sax suñuy ay ñun suñuy loi bopp, mooy gouvernement bi force dañu maanaam ñoom bu la président Bassirou bu génnoon bañ leen a baal sax, da ngeen koy fay fa force. Ñun askan wi ñooy wàcc ci terrain bi, ngeen fay ko far force. Moomu leen nit ñi, respecté leen sénégalais yi, am leen cër ci sénégalais yi, jox leen cër sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañ di lekk suñu xaalis bi nag di daw làqu amatu fi. Fay journaliste bu fi def lu yoon dañ leen ñu si kaso bi. Ay nit ngeen comme nit ñi, bu leen fontoo nit ñi. En liberté de presse jugulee ne fii laa lay wax nii, liberté de presse, presse bu fi nekk di fen di sosal nit ñi bañ tëj nit ñi. Imaam Alioune Badara Ndao fii la nekk, yéen a ko fenal, yéen waa TFM, bañ tëj ko. Bu leen fontoo nit ñi, fay leen xaalis bi.
Ndege groupe de presse ya xataraayu gi ñuy xataraayu yépp, Ndafa moo ñu ko teg. Ndafa, billaay, Ndafa sonal nga ñu. Waa Ndafa, kañ nga ñuy wàcc? Yow même boo demee sax say bàkkaar a ngi fi des, duñu lor. Xam ngeen Ndafa laata muy dem dafa woowoon patron de presse yi, baal leen 40 milliards ci impôt bu ñu war a fay. Ndeke da ko wax rek bàyyi, waaye amul benn kayit bu koy firnde. Léegi nag gone ya nga xam ne ñoo nekk ca impôt, xam nga ñoom xaalis rek la ñuy wër, dañoo commencé nag di dugg ci caayay patron de presse yi. Looloo tax ñu commencé nag di xataraayu. Ah, Ndafa, Ndafa sonal nga ñëw chet, waaye da ngeen fay de, Yàlla xam nañ da ngeen fay. Gis nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa yërmande gi bu mu yegg ci lii. Yaa ngi dégg, bu ñu leen dee jàppale, nañ leen jàppale leneen lu bokkut ak seen impôt yi ñu di leen ko baal. 40 milliards duy caaxaan, mën naa tabax ab hôpital. Yaa ngi dégg, bee boo ngeen xataraayu ba sonn, waaye da ngeen fay. Dégg naa moom waa boor bële ak waa boor bii ñoom ñoo ci ëppal liñ war a fay, waa D-Média ak waa GFM. Ñaaw moo tax ñoom la ci seen yaram gën a tàng, dañuy wax rek. Sawalla.
Naby
Yàlla ma Yàlla baal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Dama bëggoon ñëw tuuti ci journaliste yi. Yéen convoqué kuñ leen sax dafa sedd. Gis nga kii di D-Média, ku Le Quotidien, waaw, waa TFM. Gis ngeen yéen, bu état bi jugul ci yéen, yéen ñun ñooy jug ci yéen. Ndax nag trop c'est trop. Vous allez pas déstabiliser ce pays au nom de la liberté d'expression ou au nom de la liberté de la presse. Duñ ko nangu. Bu ko yom Sonko nanguwee, ñun ñi sénégalais ñoo ko dul nangu. On va pas vous laisser faire. Duñ leen may dara. Gis nga manipulation bi ngeen nekkee, ñu ne pat pataaral, ñu foog ne ay foo la. Depuis boobu ba tey nag ngeen yokk nag seen loxo. Léegi da ngeen yokk seen loxo, bëgg jël dëkk bi taal ko. Ndax gis nga yéen, ku leen seetaan, coup d'état ngeen bëgg indi ci réew mi, te duñ ko seetaan. Yéen en fait da ngeen ëppal, ëppal ngeen. Gis nga yéen presse bii nii, bu gouvernement bi jugul ci yéen, ñun ñooy jug ci yéen, ñu jàmmarloo ak yéen comme Macky Sall. Dawuñu ci saala yaay ndeer, ndax yéen ku leen seetaan ngeen taal dëkk bi. Gis ngeen yéen, yéen a nar a raw Rajo waa Colline ba nekkoon Rwanda ba nga xamante ne ni ñoo yokk indi génocide ba amoon Rwanda en 1994. Ndax yéen certains journalistes bëggoo leen réew mi. Foog naa loo leen bañ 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 gouvernement bii nii ngeen war a bëgg jàmm sénégalais yi. En 5 ans, 2019 ba léegi, sénégalais yi sonn, nekk ci naqar, ñu xeex ba jële fi ñu fi war a jële. Yéen nag ngeen nekk ay mbaam, bëggoo leen suñu jàmm ndax seeni propre intérêt personnel. Yéen koo leen di manipuler? Ñun ñi nga xamante ne ni ça fait 5 ans ngeen ñuy tenter di manipuler, ñun ñii ngeen di manipuler. Yéen ñun gëmuñu leen démb, gëmuñu leen barki démb, te du tey lañ leen di gëm ndax ay duulkat ngeen. Vous êtes des journalistes irresponsables. Ndax réew mii ku ko bëgg a taal, ku bëgg jaxase armée bii, di weddiloo ay général ki colonel naan duñu exécuter ay ordre pour révolter loo armée bi. Ngeen foog ni ñun sénégalais yi dañ leen di toog ngeen jaxase suñu réew mi, taalaat réew mi. Ndax ngeen seen bopp. On se mettra devant vous. Gis nga fii, fini la bamboula de la presse. Foog nga ngeen comprendre ça. Loolu moom foog ngeen comprendre ko. Loo leen ci bañul bañuñul ci ko ci. Ndax nag yéen ku leen seetaan, guerre civile ngeen ñu fiy indil, armée bi def coup d'état, ndax loolu mooy seen objectif. Vous pensez nous détourner? Gouvernement bi kenn du leen déstabiliser.
Naby Vision.
Ñun ñii citoyens, ñun ñooy seen bouclier, ñun ñooy bouclier gouvernement Diomaye bii. Jàmm ngeen leen di may par la force, par A ou B.
Sénégal, député bii di Amy Ndiaye Gniby day déposer benn loi boo xamante ni pour la criminalisation de l'homosexualité la. Muy indi coow nag, gars yi bëri ni lan moo tax Amy Ndiaye Gniby bañ nekkee fii waa APR voté wuñu woon loi bi, léegi ñu bëgg ko dugal, et cetera et cetera. Affaire bi indi coow ba ci sax ay commentaires yoo xamante ni gars yi ñu ngi naan homosexualité du priorité ci Sénégal ci biir jamono. Li tax rek jàpp ma mooy li gars yi di naan ki nga xamante ni dafa bëgg fi mu fanaan ak ki bëgg ki ko wéttali, wàccee rideau bi du leen boole. Ñii dañoo nekkoon opposition, muy waa Pastef, daal di ànd ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi di naan criminalisation de l'homosexualité seen yitte la. Waa APR ñu jiiñoon leen ni ñoom ñoo bloqué loi bi, te buñ ko xoolee ñoom ñoo voté wul woon loi bi, wax ni homosexualité suñu loi tere nañ ko, te muy dëgg nag, suñu loi tere nañ Waaye dafa am benn affaire boo xamante ne am na, mooy criminalisation dañ ko defoon pour ñàkk li nga xamante ni mooy suñu askan.
Naby Vision.
Waa APR ni déet, du ci dal, loi bi fi mu ci yam baax na. Waaye tey Amy Ndiaye Gniby APR la bokk, mais sentir le besoin d'une criminalisation. Buñ ko xoolee ci acte yi xaw na yéeme tuuti. Voilà, bu fekkee ne dañuy sukkandiku ci ay faits politiques kese aussi, xaw na nduru combat. Waaye nag wax dëgg Yàlla, namu ca yebu ca ku la ca bëmax nga jël. Yow da ngaa bëgg criminaliser, kii bëggul woon criminaliser, waaye tey pour xeex la dafa bëgg criminaliser. Yow jàpp nga ni criminalisation lu baax la, lu lay arranger la, mi ngi lay xeexal xeex bi, jàppale ko, loi bi jàll, ñu criminaliser homosexualité, coow li jeex, mbir yi farankulaayu. Léegi nag taxaw naan non, Amy Ndiaye ñii bi dafa bëgg, parce que am na benn commentaire bu ma gis, waa ji nag bind na lu bari, mais li mu bind ba mu demee ba fin ba conclusion bi mooy ne Amy Ndiaye ñii bi dafa bëgg bu criminaliser Téye seen financement.
Naby Vision.
Ñan ñooy téye seen financement? Après boo nekkee ab pays, il faut savoir assumer tes décisions. Boo bëggee ne lii moo war a xew sa réew, fexeel ba bu la ko kenn imposer ni la lii du xew sa réew. Lii mooy lu am solo. Te question bii nag, bu ko gaa yi réglé wul ci biir jamono, dinañ dox ba bële jamono bëgg koo réglé. Parce que tey bu la kenn nax, gis nga tey Europe ak Occident bi au total wala en général, ñoom ci seen bopp ñi ngi xool naka la ñuy jiimee ami doom. Ñenn ñi sax boo demee ba Chine, ña ngay fay pour gaa yi di am doom. Waa France na Macron naan na gaa yi am doom.
Naby Vision.
Léegi nag bu Afrique xoolee ba ñu dugal fi bii phénomène bi continuer, dinañ dem ba benn instant Afrique toll fi ñu toll. Ñoom benn force lañ am ci àdduna ci biir jamono, mooy jeunesse su Afrique.
Nañ fexe ba préserver renouvellement boobu, te homosexualité bokk na ci ñuy reculer loo la démographie. Jërë ngeen jëf.
Gis nga yow Amy Ndiaye ñii bi jarul ngay jéem a sonn di jéem a teg xel. Gis nga yow, nit ñi dañ laa gën a yeew. Gis nga élection député maire yi nga am, yow leer na leer na député yi dañ koy assemblée dañ koy tas. Loo tax ngay parafito di jéem a waaxu ci askan bi naan da ngay def ay projet loi pour assemblée nationale nu pour criminaliser ngóor jigéen. 12 at yaa ngi ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Projet de loi bi yóbbu woon ko assemblée, mosoo cee taxaw wa. Yow fii nga taxaw kilifa diine nga wax ko lu bon bu tax ay taalibeem am ak yow problème bu ñu tëj leen 6 mois kaso. Waaw, tey nga bëgg a walbatiku naan ay da ngay jéem. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yéen est-ce que am ngeen leçon morale bu ngeen di yéen ci yoon? Yow Amy Ndiaye ñi bi, yow ci yoon barke alxuraan dañ la waroon a jàpp, parce que lu yàq réew mi ci ngeen bokk. Yow Amy Ndiaye ñi bi ci nga bokk, parce que yaa àndoon ak ñoom. Yéen lan ngeen fi deful ci Sénégal fii lu bon? Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yéen a ngeen yaakaar askan bi ñëpp xam nañ leen. Yow yéen waa Benno moom jaratul ngeen di sonn, majorité ak député moom dootoo leen ko nekk. Yéen waa APR, yéen kan ngeen yàpp bu Amy Ndiaye di ñii bi naan day am projet loi bu mu bugg a dugal assemblée? Ah, projet loi bi defaruñ ko ñoom, xaw ma ñoom, xaw ma nan Ababacar mu xaw ma yóbbu ko assemblée. Booba yéen a fi moom am majorité, yéen waa Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que tax na ngeen wote ko? Xanaa Amy Ndiaye ñii bi mi tey lay door a xam loolu, boo xam ne élection yaa ngi jeexal, muy jéem a rag bool boppam pour maanaam bu élection yi ñëwee te pour muy mun a doon député. Waa seen waa koñ ne, seen waa dëkk ne Amy Ndiaye ñi bi wala askan bi ne Amy Ndiaye ñi bi moo doon porté combat góor jigéen ñi. Ah, 12 at Amy Ndiaye ñii mi, yow xeexoo fi, waxoo fi wax bu bon na bon na bon ab sëriñ fii, sëñ Moustapha xaw ma nan nga am ci problème ak ay taalubeem, boo tax nga fexe ba ñu jàppee ñu ne dañ laa dóor boo yàq sa omb. Yow om boobu xaw ma ñu dóor la fekk da ngaa omboon xaw ma ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon. Om boobu yow ba léegi wasina goo. Ah, tey nga naan da ngay dugal ay projet loi pour ngóor jigéen. Yéen da ngeen yaakaar ne xanaa Sénégal dañoo dof? 12 at.